Yëglekaay yi li ñu xëyee tey ci àllarba bi, Cheikh lañ ci àndal. Cheikh, ñu tàmbali ko ak L'Observateur.
Ñu door ak L'Observateur, soxna Naata. L'Observateur dikkaat na bu baax a baax ci lu ñeel wérgu yaram ko ki nga xam ne nag moom moo di maire bu Ziguinchor, moom Ousmane Sonko. Ci la jamono itam mbir maa ngay gën a sooxe, ndax itam anam ba nu mel jéggi na dayo. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne itam kenn la ci ñi koy layool, moom maître Ciré Clédor Ly, daal dinay rek yëkkati ay kaddu ci xët wu njëkk bu groupe Futurs Médias wile di L'Observateur. L'Observateur dikkaat ba tey ca bët gànnaar bu réew bu Sénégal, aw reportage bu mu amal ci université Gaston Berger bu Ndar Géej, ginnaaw itam fatwa wi nga xam ne itam Jamra daal na koy amal mu ñeel takkum li nga xam ne moom moo di bin bin. Page 9 bu L'Observateur moom moo rek daal di jukki lu ni mel. Dikkaat nañu bu baax a baax ci lu soxal wàllu koom ak itam li nga xam ne moom moo di leeral yi nga xam ne itam jëwriñ ju ñu dénk wàll wi daal dina koy indi ci wàll wi. FMI itam jàpp ndalam ci réew bu Sénégal. Page 9 itam waxtaanee na ginnaaw ay bés woo xamante ni itam accident ba xewoon ca la wër Thiès ci ñetti élèves yooyu nga xam ne nag ñoom ñoo ñàkk seen bakken. Lu soxal itam cours ya daal nañ koy dooraat ci naqar wu tiis woo xamante ni nag am na ca lycée bu Tassette. Soronata séq nañ ab waxtaan ak ki nga xam ne nag moom moo di entraîneur bu Jaraaf bu Dakaaru. Ginnaaw itam lenn ci loo xamante ni ay kàddu la yu mu yëkkati, moom Malick Daf, waxtaane itam li nga xam ne moom moo di yenn ci ay jafe-jafe yi ñu àddu ci beneen ab yéenekaay.
Muy Enquête.
Enquête dikkaat bu baax a baax ci départ wu champ gazier bu Kayar Teranga, BP jette un coup de froid. Lu mel mënees ko lire ci li nga xam ne rek moom moo di page 4 bu li nga xam ne moom moo di Enquête. Enquête itam dikkaat na bu baax a baax ci mbirum ki nga xam ne rek moom moo di Ousmane Sonko. Jàppal itam ca diwaan bu Matam, commune bu Agnam, foofee nag ñaari fillette, maanaam ay tout tànk daanaka yu jigéen, dañ leen rek daal di faat. Aw ndaamaar moom moo rek daal di amal lu ni mel. Ginnaaw Enquête, beneen ab yéenekaay.
Muy Le Quotidien, Cheikh.
Le Quotidien dikkaat bu baax a baax ci moomeelu ko ki nga xam ne nag moom moo fi nekkoon njiit bu réew bu Sénégal, moom président Léopold Sédar Senghor. Xam nga ni itam yenn ci ay waxtaan yoo xamante ni itam réew bu Sénégal mi ngi ko doon amal ci wàll wi ngir daal di jël fuuf lu ëpp ca boobule moomeel, médaille d'honneur pour l'État. Jàppale itam 41 ci objet yooyu nag daal di nañ koy jënd lu toll itam 160 ci ay millions. Soxnaata, lu soxal wàllu géej gi bokk na ci loo xamante ni waxtaane nañ ko, waaye itam nañ ko leeral ci li nga xam ne nag moom moo di Libération. Laata Libération, Le Soleil dikkaat bu baax a baax ci li ñu dippee facilité élargie de crédit, lu toll ci 166 ci ay milliards de francs CFA bu FMI fii ci réew bu Sénégal.
Le Soleil.
Page 12 bu Le Soleil national moom moo rek daal di jukki lu ni mel. Njiit bu réew bu Sénégal itam ca Bruxelles mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 2 bu Le Soleil. Ginnaaw Le Soleil, beneen ab yéenekaay.
Libération.
Libération, waxoon naa ko, daañu yaatal li nga xam ne itam moom moo ñeel Barza wala Barsaq wi nga xam ne itam ndaw ñi dëkkmal nañu ko bu baax a baax. Booy fàttaliku, ñu ngi doon wax gaal ga nga xam ne itam moo réeroon mër ci waax yi, te itam tolloon ci 17 ci ay bés. Jàppal ne itam gaal gu ni mel ñu ngi ko xëttalee fa nga xam ne nag moom moo di ca Daxla. Ñenn ci ñu ca nekkoon itam bokk na ci 128 ci ay doomi aadama. Ci ñoom ñooñee nag am na ay mineur ak lu toll ci 21 ci ay soxna, yenn ci ay bébé itam, ay tout tànk maanaam ñu nga woon ca boobu gaal. Leneen pàcc woo xamante ni Libération daal dina koy tënk, toll na ci ñett. Daañ ko gën a faram-fàcceel mbokk téléspectateurs yi ci ñaareelu pàcc wi lay doon. Ginnaaw L'Observateur bokk Libération, dañuy dikkaat bu baax a baax ci beneen ab yéenekaay. Waaye laataa loolu, aide à la presse yi nga xam ne itam jur na coow lu rëy fii ci réew bu Sénégal, ci ñi nga xam ne itam ñoom ñooy yëngu ci wàllu média. Aw scandale la rek daal di dippee lu ni mel, ndax itam am na ñenn ci suñu ay naataango yu génn xeeb lool lañ leen jox, Soxnaata.
Tribune.
Tribune itam dikkaat bu baax a baax ci li mu dippee anomalie, maanaam lenn ci loo xamante ni daal nay sooxe ci li nga xam ne nag moom moo di fichier bi mu soxal li nga xam ne nag moom moo di direction générale bu élection yi daal nay joyanti. Ginnaaw itam Gëm Sa Bopp bu Bougane Gueye Dany ba mu rek defee aw taxaw seetlu ci mbir mu ni mel, Soxnaata.
Ñu jàll ci Walf Quotidien.
Walf Quotidien Dikkaat bu baax a baax ci li nga xam ne nag moom moo di prix de l'énergie, maanaam njëgum énergie bi, ce qui nous prend au nez, maanaam li nga xam ne itam daanaka tënk na lool ñi nga xam ne itam ñoom ñoo yeewoo ci mim réew.
Ñu jàll ci Les Échos.
Les Échos dikkaat bu baax a baax ci kile nga xam ne nag moom moo di Fall Fleur. Xam nga ne itam bu su ku moywul beneen procédure daañ ko lëñ bët ci li nga xam ne itam moom moo di aw mbiram, ginnaaw itam ba ñu ko jëlee ca cellule am daal di koy rek yóbbu fa nga xam ne nag moom moo di ca commissariat bu Grand Yoff. Xam nga ne itam wàllu yoon ak yoonal ci wàll wi, baat ak tonto itam ci diggante ak ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàll wi, soxna Naata.
Bés bi Le Jour lu mu xëyee?
Bés bi Le Jour dikkaat bu baax a baax ak itam wér gu yaram ki nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko. Ci la jamono ma ngay gën a jéggi dayoo, di gën a doy waar. Tax na itam moom maître Ciré Clédor Ly di sàkku itam ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di nitu diine yi, wala bokk ñi nga xam ne ñoom ñoo di kilifa diine yi fii ci réew bu Sénégal, ñu daal di ci àddu lu soxal itam communauté internationale bi. Bokk na ci lu muy sàkku ba ci njiit mu réew mi. Nee na moom maître Ciré Clédor faaw rek Macky Sall daal di amali jéego ci li nga xam ne itam moom moo di nekk ni Ousmane Sonko yi nga xam ne ci la jamono loof na lool ba nekk ci li nga xam ne nag moom moo di comment, soxna Naata.
L'As Quotidien.
L'As Quotidien ak jëwriñ ji nga xam ne itam moom la ñu dénk daanaka wàllu koom ci mim réew. FMI délivre une bonne note au Sénégal, maanaam lenn ci loo xamante ni itam daanaka nattal na ko réew bu Sénégal, aw yokkute lañ ci rek daal di nemmeeku, soxna Naata.
Vox Populi.
Vox Populi, croissance fii ci réew bu Sénégal, nee nañ nag daanaka baax na, waaye am na lenn ci loo xamante ni daal nañ ko ci teg mu ñeel mbirum FMI, maanaam trois points de suspension loo xamante ni itam mënees ko lire ci li nga xam ne nag moom moo di page 3 bu Vox Pop. Vox Pop itam nataalu Ousmane Sonko ak itam ka koy layool kenn ci ñoom.
Ñu jàll ci Source A.
Source A dikkaat bu baax a baax ci li nga xam ne itam moom moo di pourvoi Ousmane Sonko ci kanamu Cour suprême jëm ci ki nga xam ne moom moo di Mame Mbaye Niang. Ku moywul itam lu ni mel mënees koo dàkk. Page 4 moom moo rek daal di xëy fësal lu ni mel, soxna Naata.
Le Témoin quotidien.
Le Témoin quotidien dikkaat bu baax a baax ci lu ñu dippee croissance économique, donte lenn ci aw wàññimteef boo xamante ni itam daal nañ ko ci nemmeeku. Sénégal itam bu ñu xaymaa ci li nga xam ne itam moom moo di tundu Afrique, daanaka ay jéego daal nay am ci wàll wi. Jiital gëm sa bopp moom Bougane Gueye Dany mi ngi ci suuf ci li nga xam ne nag moom moo di page 3 bu li nga xam ne nag moom moo di Témoin quotidien, mu ñeel li nga xam ne moom moo di fichier yi jëm ci ay rëq-rëq yoo xamante ni nemmeeku nañ ko ci wàll wi, soxna Naata.
Sud Quotidien la ñuy def.
Sud Quotidien waxtaane nañu bu baax a baax li nga xam ne moom moo di yokkum courant wi. Xam nga ne itam directeur général bu Senelec moom bi tey daal na ci indi ay leeral bu baax a baax jëm ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di askan wi. Senelec arrondit les angles, lu ni mel mënees ko lire ci li nga xam ne nag moom moo di Sud Quotidien. Sud Quotidien leneen ci loo xamante ni itam daal na ci dikkaat bu baax a baax mu ñeel mbirum Senelec, daal na koy tënk ci li nga xam ne moom moo di ñaareelu ñaari ponk. Daañ ko gën a yaatal ci li nga xam ne moom moo di wàllug ñaareelu pàcc wi, soxna Naata, mu ñeel révision bu système bu catégorisation yu tranche yi nga xam ne itam dañu koy rek daal di proposer ñenn ci ñoo xamante ni itam tënku nañu ci way jëfandikoo yi.
Laata lool, tàggat yaram ak Record.
Tàggat yaram ak Record dikkaat nañu bu baax a baax ci li nga xam ne itam moom moo di Ligue des champions, mu ñeel ñetteel bi journée, match wi ñuy xaar Paris ak itam Milan. Paris itam jéego yoo xamante ni war na ko war a mën a amal, dëggal boppam bu baax a baax. Lu mooy lu ni mel amul lenn ci loo xamante ni daal dina koy arrangé. Soxna Naata, dikkaat ci page 6 bu xët bu njëkk bu groupe Futurs Médias wi de di addu ci wàllu tàggat yaram. Xam nga ni itam dikkoot nañu ci atum 2017 ak ki nga xam ne moom moo di Iso, maanaam Ismaïla Sarr. Crépin itam ñu nemmeeku aw xarañteefam ci atum 2019. Pape Matar Sarr gis nañu ko ci atum 2021. Waaye jàppal ne ki nga xam ne itam moom moo di Lamine Camara dina nekk Benjamin bu li nga xam ne moom moo di CAN bi atum 2023. Xam nga ni itam li nga xam ne nen la ay jéego caax yi nga xam ne itam moom mi ngi koy lakk daal na koy jural lu ni mel. Page 6 itam dikkaat na ci match wi nga xam ne itam amoon na ni ki démb te ñu mujj daal di tembo Lens ak itam li nga xam ne moom moo di Eindhoven, soxna Naata, di Eindhoven, voilà exactement. Dikkaat nañ ci bu baax a baax. Nampalys le nul amer, trois points de suspension, lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne itam moom moo di Record. Record itam ak itam lenn ci loo xamante ni ñeel na mbirum ki nga xam ne nag moom moo di doomu Falaye Balde wile, moom Ama Baldé. Waaye itam waxtaanee nañ ko beneen ci ab yéenekaay.
Stade.
Stade dikkaat bu baax a baax ci choc crucial bu Paris ak itam AC Milan. Dikkaat nañu ci bu baax.
Baax a baax mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 7 bu li nga xam ne moom moo di Record. Ginnaaw Record, dañu koy jeexalee ak Doomu Pikine, populaire, mystique, moom Ama Baldé, mbooloo wi nga xam ne topp na ko, waaye itam ci wàllu xarfa xufa itam xam ngeen ni nga xam ne itam noonee la ci mel.
Sunu Lamb.
Moom Ama daal nañ koy dippee li nga xam ne moom moo di doomu gaynde gi. Pàcc wu njëkk wi ñi nga xam ne nag moom moo soxal yéen kaay yi fësal ni ki tey yemook ñetteel bi numéro de la semaine lees waxtaanee ci jotaay bi.
Merci beaucoup, Cheikh. Mbirum croissance ak FMI. Foo seenee Mamadou Moustapha Ba rek, lu ci mel ni L'Observateur wala feneen nga taxaw. Voilà, ñu dem ci L'Observateur.
Maanaam Kuy wàlliyaan sa dëkk.
Cheikh. Exactement, merci.
À tout à l'heure.
Merci beaucoup, Cheikh, ba ci kanam tuuti, jërëjëf.